Gis Robert Bourgi la xam bi boo Bourgi ñu àndandoo dugg ca tubaab ya luqati ba fay nit ñi salaire ba fi Macky Sall di jógee mu ngi fay salaire ba pare di yokk salaire yi jëm kaw.
Bàyyi fi ay bor nag.
Dama ne di fay salaire yi laa ba pare yokk salaire yi avant mu fiy jóge. Lépp da koo lijjanti fekk école bi bëgg a dem année balance 2012 ñu ngi fàttaliku enseignants yi taxaw temm ne liñ bëgg buñ ko amul année balance. Macky Sall waxtaan ak ñoom régler problème ba mu fiy jógee njàng mi nii la def. Yaa xayti mu laa ñii ne salaamaaleykum salaamaaleykum lañ def. Maanaam ñoom au lieu que ñu commencé lu baax mais lu bon lañ commencé. Xam nga mooy lan? Daaneel économie bi. Économie Sénégal ñépp xam na ni dafa rës. Loolu mooy commencé ci lu bon. Nan lañ ko daaneele? Secteur privé bi lañ xoj. Secteur privé bi nag mooy benn forage boo xam ne Ouzin robinet yi ci dëkk bi yépp fa la ñuy xellee. Waaye yow forage bi bu tëjee nan la robinet yi amee ndox? Secteur privé mooy alimenter secteur informel. Secteur informel moo ëpp doole ci dëkk bi. Parce que moo ëpp ñu fay xëy. Secteur informel boobu xam ne fa la état bi am recette yi gën a di dugalaat ci biir état bi. Booleeg recette yi muy am ci secteur privé bi. Moom mooy doxal PIB am. Croissance am yooyu yëpp looloo koy doxal. Mais Sonko dafa ñëw rey loolu yëpp.
Dañuy dégg ci ay information que ni le 2 février bi ñu ngi dégg ci ay information suñuy source que ni Waly Diouf Bodiang ñi ci bari ci port yor ay CDD dañ leen di licencier. Maanaam le 2 février bi ñu ngi ko dégg information bi ñu ngi koy gën a vérifier, mais en tout cas bu dee bu dee lu factuel la moom c'est
Waly luñ ko waxal ci lu ñu ko waxal ci lu bon dëgg la. Bu lu vérifier lu ñu waxal Waly Diouf Bodiang ci lu bon dëgg la. Lu ñu ko waxal ci lu baax vérifier. Nit boo xoolee kanam di nga comprendre ban genre nit la.
Kanam mooy
Am na ñoo xam ne boo leen xoolee di nga xam ñii ban genre nit lañ. Kanam day wax quoi. Am na luy dégagé wu ci kanamu te waxuma loolu de, am na luy dégagé wu ci kanamu nit.
nit rek, mais moom dafa noppi
Kanam day wax. Enquêteurs yi buñ la xoolee fixé la yu bari dañuy comprendre ci liñ lay jiiñ yow la wala du yow. Kanam day wax. Waly moo ne leen woon mënuñu gouverner réew ak ay opposants milliardaires. Opposant du nit. Opposant yore ay entreprise am. Opposant di fay ay employé. Waly musul fay ñaari nit. Bari na fi opposant yu baree bari laa ay opposant li ñu employé ci nit war na mat 100 personnes. Léegi ñooñu nga ne ñoom waruñoo am milliard, kon 100 personnes yooyu waratuñoo liggéey. Loolu soxor la, xol bu bon la. Xol bu bon nag day lekk nit, di wàññi kanamu nit, di la ràggal. Xol bu bon la.
Ah, ëppoo ko nag am bu ko xas nag.
Mais bokkuñu bind. Bind yi du benn. Man nit bu ndaw laa. Ma xool ko. Dama ne xol man waxuma xolam dafa bon de. Yaa ko bëgg a jox. Waaye dama ne xol bu bon day ngacci nit, day dem ba koo gis sax Yàlla teral ko nga fas yéene ko toroxal ba Yàlla far toroxal la. Xam nga man li tax ma gëm ne Yàlla dina toroxal waa Pastef digg bëccëg, parce que kuñ gis Yàlla teral la dañ lay jéem a toroxal. Jikko boobu lañ yor, maanaam kuñ gis nga yor teraanga dañ lay jéem a toroxal boo àndut ak ñoom. Te loolu lañ nekk di def, moo tax ñuy rey économie bi. Nga dégg opposant milliardaire, loolu du wax. Mënuñoo gouverner réew mi ak opposant milliardaire boobu ba léegi ñu ngi jàpp.
Mais politique du métier ah tamit Abdou war nga nangu.
Non, dama ne opposant Waa léegi Est-ce que est-ce que moom xamoon na loolu?
am na loo xam c'est c'est visible. yow loo gis la te Ay politiciens yoo xam dañuy ñëw même pas 2 ans 3 ans ñu yor fi benn alal bu excessif.
Loolu amu fi, xanaa ñoom lay doon. Parce que ñi ngi may annoncé benn parking bu nekk fii ci rond point Yoff, rond point bu ndaw bi. À côté nii ñi ngi ma koy annoncé. May mun a jéey nag laay laaj lan la ci parking boobu, lan la ci.
Parking oto la wala?
Parking la kay, oto yu bakkane. May mun a jéey nag jëlum taxi laa ko xamee woon.
Dañ ko fay jaay. Dañ ko fay jaay.
Parking kay jaay oto ko tax a jóg. May mun a jéey nag jëli taxi laa ko xamoon ak lu yee cag-cag. Waruma dégg turam ci ay parking te jomaay laay wax na yabal renseignement yi ñu xoolal ko parking boobu. Am na nag lu ñu ma ci yónnee, maa ngi ko téye. Bis bu rafet laay xaar waaye jomaay may sa may mun a jéey mii. Bay boo nga xoolaat ay mbiram bu baax a baax a baax. Borom Abbas bu lekkee xaalis bi moo tay. War ngaa xoolaat mbiram de. Léegi nag moo tax ma ne la yow Ouzin, nañ waxante dëgg. Ndaw ñi ñoo yay fàq dem. Ndaw ñi ñoo yay gàddaay. Plan Reva am na fi. Plan Jaxaay. Plan gàddaay 2025 am na fi bu jomaay bi mooy bii mooy plan gàddaay. Booy faaw ñu dem.
Booy faaw ñu dem.
Amatuñ yaakaar.
Mais de l'autre côté aussi plus de 1689 Sénégalais ñi nga xamante ni police bi nga xamante ni moo def recensement bi jokk ci maanaam police su américain bi ICE, ñoom ñoo def recensement bi depuis mois de novembre ci nombre bi nga xamante ni ay Sénégalais lañ ñu war leen a indi d'ici peu. Loolu tamit bu màbbeekoo ci ñëw taal Abdou noo gisee, mais loolu moom dafa daw yaram en fait. Xale yi jaaroon ci Nicaragua bi ak ñi amul papier ñëpp recensé nañ leen.
D'ici peu ñun ñëpp ay ñibbisiwaat fii Sénégal en fait.
Mais ñooñu.
État bu Sénégal lan la ci war a mën a def en fait pour?
Dara. État Sénégal amatul xam-xam ci ndaw ñi de. Bu joxantee dëgg. État wu Sénégal bii, Sonko, régime Sonko Diomaye, amatuñu xalaat ci ndaw ñi. Dama ne man ndaw ñi laa bëgg ñu déglu li ma leen di wax. État bii, buñ leen bu leen ndaw ñi yaakaaree, torox nañ. Parce que xam nga lu tax? Munoo ñëw jël réew ne ku àndut ak man duma la liggéeyloo. Ndaw bi àndut ak yow, yaakaaram dalaa fal, pare na ci yow. Bi mu la falee pare na ci, milité wul sa parti, li wëñte wul sa parti. Lan moo tax nga ne man ku àndul ak man torox nga? Loolu pour lan la? Am te gis nga, xam nga toogoon naa fii, ma wax diggante Waly Diouf Bodiang ñi muy licencié port. Ne leen ban fan lañ dëkk ak ñan lañ. Dinaa la jox, am na benn vidéo boo xam Ousmane Tounkara def na ko, xaw ma diglu nga ko comme dégg.
Waaw, seetaan naa, seetaan naa.
Xam nga seetaan nga ko, li mu ci wax.
Soxna si mu dàqoon.
Sàq soxna si mu dàq.
Yaakaar ni kii.
Yaakaar ne pël la, waxal wax ji, yaakaar ne ab pël la, mu dàq ko, ndeke soxna si Pastef la bokk, doonte pël la, Pastef la bokk. Nee na waalee ko def loolu nag ak li ñu jàppe woon ñoom.
Ah, nee na ak moo def bokkul aussi. Nee na rek lañ wax, ci position la di.
Nee na moo ko def. Kii weddi na ko.
Mais pour Waly dafa war a am temps chaque
Ba ñàkka affaire ethnie lañ ko jiiñ de. Affaire boddi konte ci xeet la. Loolu mooy boddi konte ci xeet. Fii pël ak naar ak joolaa ak olof yam, ñëpp war a liggéey. Comme compétent da nga war a liggéey. Loolu Tunkara wax day montrer ne Waly Diouf Bodiang ñi muy dàq tegu ko ci yoon. Day xool aw xeet ko askan. Kon lañ dugale ñoom Omar Sow kaso, kii moo leen war a jiitu ci kaso ba. Nañ waxante dëgg. Moo tax bañ ne jàpp nañ ñoom Omar ak Abou Diallo, ma ne jàpp ñu leen ci yoon, ndax Reug Reug Bodian lem nekk di def moo raw ñii li ñu wax. Ñii bu ñu waxee moom daa jëf. Moo ñu jënk la benn loo xam ne sénégalais yépp ko moom, mooy port. Ngay xool kii pël la ak naar la ak joolaa la, ba sa ñi far ak yow di daan naan la yow lii ngay def. Xam nga du man maa ko wax. Ñi far ak moom di dem ñooy aar projet bi, ñoo ne diw dàq na diw, jaar ci tur, jaar ci sant, ne pël la, Waly Diouf Bodiang ko dàq. Léegi loolu ñu ne dañuy préserver suñu dundin, suñu rataxal. Waly Diouf Bodiang moom ma ngay xool ban xeet nga bokk pour mu dàq la. Ñoo ko wax te Jomaay ne patt ci réew mi.
D'accord.
Après léegi ku wax ñu ne woo leen ko, ndax moom kat nee na pël yi nangam. Kii jëf nag, man kaa bii laa doon signalé. Te Jomaay nag damay bañ ëllëg muy wàcc ñu naan noo yëgutoo li xew mi, li xew ci réew mi wax naa ko. Mboolem caay-caay gu waa këram di def wax naa ko ci réseau yi, Jomaay jot na ci. Chaque jour mu seetaan ci télé yi. Kon nag da ko bëggut a régler.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Alors mais démb Moustapha Diakhaté aussi génn na. Léegi man sama problème mooy, c'est vrai que boo xoolee déclaration, ça a duré 54 minutes environ, mais li ma si gën a jàpp bokk na si muy wax ci wàllu Rëbës, bokk na ci bi muy ñëwaatee di affirmer kàddu mooy alko bi mu doon wax. Balaa ñoo ñëw ci alko bi sax, dañuy ñëw ci wàllu Rëbës. Pourquoi politiciens yi bu ñu demee Rëbës ñam paquetage bi, wala ñu dem gis assister paquetage bu ñu génnee ci leen ciy wax dañu war a toj Rëbës parce que Rëbës mënul dend ak palais, dend ak Assemblée nationale, nit ñi di nangam nangam? En fait, pourquoi nit ñi di def cri de